Benoît, ñun suñuy bàyyi doon daan wut ñeenti taaw wala ñetti taaw, ëllëg ba toroxal leen dina jafe. Yéen ñëpp lëg laay wax, waa réew mi, ña nekk ci biti ak ñi nekk fii ci biir. Ah, wéra di day ñëw de, mën a di day ñëw de, télé day ñëw de. Te am na ci ay jigéen ñoo xam ne jant boo leen jëlee ba dem ci début bi mën na ne nemm, waaye sunu màggalee seeni doom màgg, ñu dem ba dëgër, sunu dee kenn yow dootoo tekki dara ci kër gi.
Lépp.
Dinañ la ber, di nga dem bay sukuraat di woote sax kenn du la wuy, ndax ñoom rek ak seen ndey la.
Du toujours.
Nee nañu 10 doom, jenn soxna, benn doom nga am. Doom yépp dañuy déggoo ak seen ndey.
Mais papa, man li may dégg nga expliqué depuis début émission bi, intérêt wu ku góor ki la.
Waaw, man ci góor ñi laa cadré pour seenu yorin ak démb ak bërki démb nanu daan yoree. Mais ndaxte gisuma jigéen di yor kër.
Waaw, d'accord, léegi dama lay laaj benn question boo xam ne
Gisuma jigéen di yor kër. Su fekkonte ne jigéen mooy dem di labati di indi, kon ma féeteeg jigéen ñi.
waa léegi ma laaj la ci présent. Xam nga fekkee nga passé, fekkee présent tey.
Waaw.
Léegi yow papa, nan nga jàngatee polygamie fi ñu toll nii, dëkk bi ni mu toll nii, temm nii présent nii, père ku ko ne woon amal ñeenti jabar, dina nangu wala du nangu?
Duma ko nangu ndax munuma sama bopp. Munuma sama bopp.
Financièrement parlant.
Munuma sama bopp financièrement parlant. Munuma sama bopp. Ñoom ñeent ñépp nga giigale leen ak ni mandu te jafe actuellement, nga teg leen ci kër te am ci ñoo xam ne bis bu nekk ñu ngi cib safaan.
Jërëjëf. Waaw góor.
Déglu bu baax li ma la wax. Soo ko mënee financièrement sax dina am foo xam ne di nga ko fa tële. Nga dajale ñeent ci kër, soo tasewul ak ñu màndu lool, nga xam ne mën nañ laa xaar lool, nga xam ne ñi ngi xool seen diggante ak seen siraata mustaqima lool, ñi ngi xool mbugalum bàmmeel ëllëg lool.
Très bien. Waaw góor.
Ah, pour nga satisfaire leen moralement et physiquement, ce serait difficile. Am déet?
Waaw.
Moralement et physiquement. Moralement mooy seen moral yëpp stable, ñi nga xaalis, ku ci nekk loo bëgg am ko. Soo ndax looloo xew ci jamono ji.
Wujje bu rafet.
Faaw jigéen ji dina am oto, moom lay bëgg, wala dina saa yu ne tëjët daal di gis 100 000 wala 200 000, lu mu bëgg mu nekk à sa portée. Ah, neex na ci de.
Torop.
Suy dem du tàggoo. Waaw, su fekkente ne amu ko, amul oto, amul dara, ba pare nekk intellectuel, bul giigamle soo mun sa bopp lool, bul giigamle ñeenti soxna.
Bu ci dugg.
Bu ca dugg, defet ngay amee. Ñun nag soo déggee ma naan la ñeenti soxna, mooy sunu bàyyi démb ak bërki démb.